Yal na la Yàlla bàyyeeg sa borom kër. Yàlla nga ci jëlee ëmb sama xarit bi nag ba ñuy ngénte, tubaarkàlla macha Allah. Tey seede yëpp dégg nañ ko, rafet na macha Allah. Woo na ma téléphone su ci kanamee, bu fekkee mën naa dem dinaa dem. Asamaan si neexul, maa ngi woo Maam Bassine, mënuma koo jot. Xale yi woo naa leen, ku ma woo rek xam nga maam fi mu ne dafa sedd, fi mu ne nii temps bi dafa neex. Maam Bassine xam naa ko bandi la, instant yi ma nga taal cuuraayam sàng mook jamaa, instant yi pour jot ko nii day jafe. Tubaarikàlla macha Allah. Di kontaan bu baax a baax a baax ci Mami Cobra, di ko ñaanal jàmm, di ko sàmm sa Yàlla sàmm ko aar ko. Sama waa ji tubaarikàlla kenn du yow. Wax fa dëgg Yàlla mosuma gis lu mel nii. Mbaxalu Saalum ku koy añeeti na nga ko añ pour 2 fan wala 3 fan. Man yàgg naa lekk mbaxalu Saalum. Xoolal tey sama biir bi ay vague la def, ay vague. Tey ay vague la sama biir bi def, ay vague. Musuma gis lii. Lekk mbaxalu Saalum mel ni ku lekk kiiwu nag di ba pare. Xolal ba tey mënumaa géex. Ba tey nii may waxee ak yow mënumaa géex. Ba tey mënumaa géex. Ba tey mënumaa géex. Ba tey nii may waxee yéen mënumaa géex. Xanaa bu ma naanee café gi dinaa géex. Ma moo tax kaay ma yëgal la dee yi ak a gaaw. Am na ñoo xam ne dañuy tëdd rek dee. Man da ngeen naroon a xëy rek laajte Maam Ndiaye, ñu ne leen maara day taali, ngeen ne Maam Ndiaye xulloo na ba dee. Da ngeen a naroon a xëy rek di ma laajte directement. Ba pare sama kër kenn amu fa accès. Man damay deewa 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 dee ba yàqu te kenn du xam ni dee naa. Man musuma gis lu mel nii, c'est jamais vu. Parce que damay imaginer benn affaire tey noonu ma doon wëndeeloo. Non mais médecin yi nañ ma dimbali. Ba pare man sama poids léegi dafa rëy, dama am yaram léegi, dama bëri graisse. May dagg ci yàpp bi, jàpp ci graisse bi, jël kirim, jël kii bi nuñ koy waxee te kaani fëllax bi, kaani fëllax bi rek daal di jël araba bi rek daal ciy def, daal naan waaw waaw. Xam nga noonu laay lekkee, bu may lekk lu neex damay waxtu naan musuma gis lii, lii moo neex. Waaye ma pare, kii bi ne ma pare nga, ma ne ko mu ne ma man maa jël. Musuma gis lii, barki Seydina Muhammad Rasulullah, lii dafa ëpp sax. Lekk mbaxalu Saalum di réer. Lekk mbaxalu Saalum bi di jëy jëy. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, sama xarit bi de lii de la Yàlla demal demal toog. Sama waa ji kenn du yow, naxa waxoo ñu naxe mbaay. Waaw kalla allo ndarte ci loo ne namm naa la, yaa ngi ci jàng? Waaw suba waaw waaw waaw, amul problème, amul benn problème incha Allah. Waaw yow ñoo far. Xanaa demoo leen ma tudd Yàlla démb. Sama mbaxalu Saalum bi laa doon nettali nit ñi di may jëfi jëfaa ba pare démb ay Omar Pène laa doon dégg baan na.
Bluetooth mode.
Démb barki Seydina Muhammad démb ci guddi ba pare plafond bi di yëngatu ba pare bu ma xoolee ba day mel ni musique lañ teg naan baan na yaay may sa yaay soppee yaay gën a jaay mbaxalu Saalum bi santal ba lekk ko dama jëfi jëfi démb ba pare xoolal su ma bëggee wàcc su ma demee douche ba ma dugalee sama loxo affaire bi danaa i te du génn mbaxalu Saalum bi teg fii ma toog rek di xaar fajar. Ma toog di xaar fajar. J'ai jamais vu, musuma gis lii. Comme man damaa raqaaj démb way bi ma way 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 may déglu ay way te man teguma musique. Waaye nag tubaarikàlla sama waa ji démb dëbb nga réew mi ba mel ni suul ak bëj ak Viviane. Viviane sama waa ji démb dëbb nga réew mi.
Ba mel ni agneau vert. Waaye Cees a ngay toj, Mami Cobra ngay dëbb Cees ba mel ni suura ba ñëpp a ngay baax ak maa bëgg ay baax. Tubaarikàlla macha Allah, sama waa ji kenn du yow. Waaye démb Viviane, démb Viviane dëbb na réew mi ba mel ni agneau vert. Démb dama jooy. Tubaarikàlla sama waa ji, loo bëgg a dégg ma siga xaw ma lan mënuma laa tagg. Ñaari carte la ma jox ne ma ñëwal inda. Géex naa, géex naa, kon café gi baax na, géex naa. Lii moo ma manqué woon démb, géex. Démb mënuma géex, démb mënuma géex. Man musuma gis su mel nii. Ba pare démb dafa mel ni mbaxalu saalum bi dañoo teg gaz di togg sama xol bi mbaxalu saalum, dama jaaxle. Ñaari carte la ma jox, ñaari carte, ne ma ñëwal indaale sa raq. Tubaarkàlla, Viviane mu baax mi, Viviane mu gën mi, Viviane mu riis mi. Viviane yow nee naa la réew mi doo fi ñaaw. Tubaarikàlla, nee naa la boo génnee da ngay gën, boo taxawee Viviane da ngay gën. Tubaarkàlla, man ne man dara neexuma ci yow, ni nga ma def moo ma saf. Man déplacé ma yombul, man j'ai pas de temps, mais ni nga ma def moo ma saf. Nga nekk nit ku baax, nitu valeur, nit ku am personnalité. Viviane dem, Viviane dafa yónni Ndeye Gueye jox ma ñaari carte, carte bu ne 20,000 ca biir King Fahd Palace vendredi. Bu leen ko fàtte, Viviane woote anniversaire ca biir King Fahd Palace. Ticket bu ne 100 000, ticket bu ne 100 000, table 500 000, table bu mag 1 million. Tubaarikàlla, mu dikkee la benn 500 000. Sama waa ji, yow da ngay gën ba koroog yombal xam, da ngay jekk ba koroog. Eh yow sa jekk xam nga lan la? Je suis repose. Xam nga nit dina jekk, xam nga man tey suba damay jekk, ginnaaw suba ma ñaaw, ginnaaw suba ma mexe, ginnaaw suba ma kotome. Waaye yow da ngay jekk à vie. Démb réew mi dëbb nga ko ba mel ni suul ak bëjëk. Nga baax, bari valeur, am personnalité. Sama waa ji, man dama la bëgg. Je t'aime fort, I love you. Man bu ma xewlee tee sax bul ñëw. Nee naa la li bi li kii wayoon bu fi yemoon sax mu neex. Barki démb bi ma wootee Kazu Rajab, dangaa njaaj jàlle, réew mi daanu foofa toj. Nga dëbb réew mi ba mel ni suul ak bëccëg, yëkkati xaas bu bari jox ma. Sama waa ji, kenn du yow Viviane. Tubaarkàlla, ñu lay ñaanal Yàlla nga dem ba ci sa sët bi di dégg maam. Dangay jékk ba koroog yombal xiyam. Vendredi nag réew mi dina daanu ndax Viviane sama waa ji moo xewle. Tubaarikàlla macha Allah, nit ku baax la, mbokkum yaayu Pape Cheikh Diallo, mbokkum yaayu Ndeye Gueye. Ngeen baax, bari valeur, jàppale Kiné Badiane, jàppale Viviane. Tubaarkàlla, ngeen doon nitu valeur, nit ku baax. Anniversaire la ma nag dina neex ndax maa ngi ñëw léegi pour xotti ji. Tey la lan laay dina ma ñawal, dina ma ñawal robb rek su ma demee ca Viviane ba. Viviane nag moo ma woo téléphone ne ma: "Maam Ndiaye." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Damay anniversaire King Fahd Palace, waaye poète laa woote, poète." Viviane nag moo wax li, nee na moom robbu poète la woote. Viviane nee na poète la woote, kuy ñëw ca xew ma na nga sol poète, robbu tiren poète bu tuuru ba ci suuf, dëkk ba tot foofa daanu, nit ña jooyandoo ba dëpp. Sama waa ji, tubaari kàlla macha Allah, dangay gën ba koroog yombal xiyaam. Yow nit du la gën, nga baax, bari bale. Man ñëpp laa seqal jàmm. Man Titi daf may woo, Titi daf may vocal, damay dégganteeg Titi, damay dégganteeg Viviane, artistes yu baax yi damay dégganteeg ñoom. Awma fenn sens interdit ndax li ma leen di wax chaque jour, xale bu setee loxo mën na bokkal ay mag ñëpp raxasu. Damay dugal Titi, damay dugal Viviane, ndax fii Sénégal la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaye nag dama féete ci Vivi parce que Vivi daf maa def lu mu deful kenn. Lu mu xewle yëgal ma, fu muy dem yóbbu ma. Lu mu xewle yëgal ma, fu muy dem yóbbu ma, bëgg ma. Ndax tey mun na ni moom artiste la, Maam Ndiaye Savon, man artiste la, saabu ngay jaay wala diw, tubaarkàlla, ci internet bi rek nga nekk di wax. Waaye moom moo may woo, Viviane moo may woo man appel. Su ma ko audiowee mu tontu ma, su ma audiowee mu tontu ma. "Allo Maam Ndiaye," la may wax. "Waa ci loo ne? Namm naa la. Waa lii lu mu doon kaf ñu kaf, dafa bëgg ambiance." Maan ko: "Waa sa jekkaay Viviane." Mu naan: "Déggal lii." Yooyu la bëgg ñu ambiance kaf. Mu ne ma: "Waaw, dërmal naa bis te." Ma ne ko: "Bon bis?" Mu ne ma: "Damay anniversaire King Fahd, invité d'honneur yow laa ko defar." Bëgg ma, safoo ma, faale woo ma. Viviane, yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla boo gis loo ragal, barki Seydina Muhammad Rasulullah. Ba pare nu mu tudd, yaa jur Philippe Ndour, yaa jur kële, nu mu tuddati, xale bi am doom, Zeyna Ndour. Lu ci waay mën nga baax, bari valeur. Man dama la bëgg. Man su ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg yow. Tubaarikàlla, Man donc man yow rek laay topp, ndax wax fa dëgg Yàlla, nit bu la defee nu mu deful kenn, danga koy fexee def loo deful kenn. Nga baax, bari valeur, am personnalité, am tonalité, gore. Man dama la bëgg. Man duma souhaiter kenn fleur wala may wax rek ay waxu kase naan diw dama ko bëgg, mais su ma la bëggee danga maa delloo njukkal. Ndax tey munoon ngaa xewle jox Ndeye Gueye sa carte bi ne ko yóbbul ko Maam Ndiaye, maa ko invité, dooma woo. Mais danga maa woo, kaf ak man, ambiance ak man, rëyoo fuuyoo bewoo, rëyoo fuuyoo bewoo. Te nag bu la neexoon nga fuude, ndax yaay Viviane Sidit Ndour, tubaari kàlla lu ci waay man à bas âge. Ba ngay téye micro, xale téewul micro, ba ngay woy, xale wayul, mën lu baax. Démb dama jooy, démb jooy naa rek. Allo, dangay vocal bu ma benn xale déstabilisé, dangay vocal bu ma benn xale déstabilisé. Man déjà xale nga, man sax duma wax ak xale. Chérie, ça va? Noo def? Yaa ngi ci jàmm? Dangay vocal, duma wax ak sax xale. Man xale sax duma waxanteeg moom téléphone, parce que da ngeen a yabaate, da ngeen di kokkaliwaat, man tax man duma jël xale. Ba pare li ma gën a neex, man Nogaye Kara ku ko bëgg ma bëgg la. Nogaye Kara ku ko bëgg ci àddina ma bëgg la. Barke Serigne Touba, Dieng Saala coro ma jigéen, ku ko bëgg ma bëgg la, ku ko xeebul xeebu ma la. Te ba nga ma joxee carte, dangaa tourné jox Nogaye Kara carte, ne ma ne nga ne ma Maam Ndiaye, ma ne laa, nga ne ma damaa bëgg Nogaye Kara, jël carte may Nogaye Kara ne ko ñëwal. Yàlla na sa jàmm yàgg Viviane, Yàlla boo gis loo ragal. Yow nii ngay mel à vie. Xam nga nit dina commencé carrière am, dem di commencé doon mag, di màgget, wala ngay lax, wala ngay bët bëti, wala ngay am ay feebar, wala ngay tuberculose, wala ay feebar di la dal. Yow doo feebar, yow jàmm ngay am, nii ngay deewaalee ci kàttanu Yàlla. Yàlla na yéex. Yow dangay jekk ba ba ngay dee. Maam joo am indo la. Yow Viviane, maam joo am indo la. Dama kontaan ci moom. Viviane bi ma woowee yàgg na de, ba ma woowee war naa mat 5 jours, tey laa koy doog a wax 5 jours. Mais donc dama gis geste bi ni mun na ay see ba pare yónni Ndeye Gueye jox ko paas, ne ko demal ma Ouest Foire nga joxal ma Maam Ndiaye kàttam loxo ak loxo. Kooku bu ma koy yëgal duma ko cof, dama koy yëgal parce que xam nga lu tax la, xale la, mais xale bu ma estimé la. Waaye tubaarkàlla la, ku baaxay bëgg ku baax. Tey bu ma la mënoon tagg fii laa lay tagg, waaye mënuma laa tagg. Xam naa ne daal ma curoo sëggéey daal lañ lay wax, Fatim Penda xaw ma maañaañ, loolu lañ lay wax, mënuma la tagg. Ma Fatim Demba maañaañ, maañaañ lañ lay taggee. Wax fa dëgg Yàlla, Viviane Chidid Ndour. Waaye mbaxalu Saalum si, barki Seydina xam ne yéen ñi dëkk Saalum, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Bu dee lii ngeen di daj. Yow xale duma vocal, nga may woowaat, xaaral ma bloqué la nànk. Xaw ma loo mënti jënd, waaye dama lay bloqué.
Mame Ndiaye, yaa ngi ci jàmm? Ça va, alhamdulilah. Maa ngi seetaan sa live ay Mame Ndiaye.
Barke Seydina Muhammad, yéen ñi nekk Saalum di lekk mbaxalu Saalum chaque jour, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla boo leen gis loo leen ragal. Waaye man maa wékki samay mbax, man maa wékki sama ba pare damaa bëgg mbaxalu Saalum. Mbaxalu Saalum bi démb dama ko doon dànk. Démb su ma dankee dangay tourné di xool ndax taalibe moo yalwaan ci guddi. Yàlla bi laa naan, dama jaaxle. Waaye kafe gi laa naan rek commencé géex. Kafe sëñ Bàmba gi mën na lu ne. Musuma gis li, dama jooy. Damay naan café de tey, tey jii moom damay naan café, dama bëgg a digérer. Tey duma añ, wax fa dëgg Yàlla duma añ, aw ma ak yéen na boobu duma añ de. Ba pare tey culotte de laa ci ñuus, culotte su ndaw. Xaj yi de, barke Seydina Muhammad, ñoo ma sonal. Sama xaj yi fi ne mënuma pousse chaise bi. Xoolal, su ma leen waxee dara, est-ce que di ngeen ko gëm? Ñeenti xaj ñoo tëdd samay tànk, barke Alxuraan. Lii mënuma leen koo bañ a nettali, lii bañu ma, mënuma leen koo bañ a nettali. Xool leen xaj yi, xoolal, xam nga lii laa sol, lii culotte si. Xoolal li, xool leen xaj yi, xool leen, xoolal, am na yu tëdd nii ci ginnaaw. Gis ngeen xaj yi nii lañ may def bu ma xëy see. Xoolal, gis nga, benn ngi, benn ngi, gis nga, beneen a ngi ne la ci ginnaaw.
Xaj yi nii lañ may def, dégg ngeen? Su ma xëysee, xaj yi nii lañ may def. Fi may directé ay xaj rek la. Man damaa yaakaar ni moo tax nit ñi mënaluñ ma dara, ndax man bu may direct di lekk, nga sànni ma dara, xaj yi delloo la ko. Xaj ak a baax, xaj dafa am kóllëre, muus moo amul kóllëre. Yow Fatou, livreur yi desoon démb versé nañ. Waaye nag kaay, mbaa yëg ngeen benn affaire? Xam ngeen ni dama leen a may promo. Xam ngeen ni promo bi 3 jours moo ci des. Tey la lan? Tey la lan? Tey la samedi, tey la ma mercredi, mercredi, jeudi, vendredi. Kan ak kan la?
Modou ak Licco ak Ousmane numéro 1.
Samedi, tey la lan? Mardi, mercredi. Démb la woon mardi, tey la mercredi, jeudi, vendredi. 3 jours a ci des mu jeex. Gamme bu 10 000 bi day delluwaat ci 15 000 francs. Te bu 15 000 francs bi duñ la may liñ la may ci 10 000 francs bi. Profité leen ngeen jënd. De lait de corps Fatou Diaw bi moom dëbb na réew mi ba mel ni suul ak bëgg. Ana Jali café sëñ Bamba gi mën na lu ne. Café sëñ Bamba gi du ay caaxaan. Café waay, jox ma plateau bi. Ba pare tey gis ngeen saabu Fatou Diaw bi. Allahu akbar. Ba pare xam nga lan moo gën a neex ci saabu bi? Chaque jour ñuy jënd ak li ñuy fekke si. Xool leen saabu bi tey. Ba pare tey 500 ml ngeen am saabu, 500 ml ci gaamu Fatou Diaw bi. Tey 500 ml ngeen am. Xoolal gaam baa ngi nii. Ay man tubaab yi di ma gaamu Fatou Diaw baa ngi nii. Xoolal, ana gommage bi Jali. Xaaral ma bloqué tubaab bi, man sonn na. Gamme bu 10 000 bi c'est disponible. Gaamu Fatou Diaw bi moo ngi nekk nii tey. Dañuy woote 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 300 04 12. Ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk ci àddina. Tëdd leen, laaluma leen. Yéen kay su ma xasee ba ñëw, seen sécurité ñëw na. Sama prix gi nag Mado tubaarkàlla.